Asalaamaaleykum sama grand, maa ngi nuyu di la ziar. Man la Talla Malika, nekk fii si foire REP, exposé, nekk membre exposant si box numéro 48, di leen présenter samay produits, di les produits finis de Bergerie Bamba. Kii ma téye nag muy Ndeye Fatou Doumbia, nekk si deuxième portem, yaayam di doomu Sibéeru, ah papam Grossiste di doomu Gandi. Grossiste lañ jël teg ko si mère bi, mère bi jur Jeyna, mu jur papa ji di Murit. Waaw, moom doomu Murit la, yaay ji doomu Sibéeru la. Moom mu ngi ci deux portées. Kii mooy Ndeye Fatou Doumbia, waaw, produit Bergerie Bamba. Ba tey grand Line Mbaye, kii moom xar bu neex a présenté la, mooy leader, la flambeau de l'élevage, borom ñaari teranga yi. Papaam di teranga, sama doomu ndey, sama xarit Jaw teranga moom ko jox. Yaayam di teranga fii, yaayam jël vice champion femelle espoir Saladam 2018, ci même jour mu battre record hauteur Saladam 2018. Kon kooku champion Saladam la yaayam. Papaam Saladam 2018, mu jël meilleur mâle espoir Saladam 2018. Ñu boole ñaari champion Saladam mu jur ko. Kii mooy leader, di doomu teranga ak teranga fii. Teranga fii ki ko seq mooy Bachir ak Lat Sukaabe. Papa ji teranga doomu Forman la. Kon tey kii moom, macha Allah, nii la mën a mel. Mi ngi fii si box numéro 48, fii si REP, regroupement des éleveurs de la banlieue, leader, macha Allah. Moom mi ngi si 14 mois, waaw. Non, moom dugul nag, moom dugalum ko quoi, macha Allah. Non, moom tëb na, mais xar yi wàcceegun quoi, di sàkku ñaan rek, voilà. Ba tey encore mu nekk beneen femelle bi ñu présenté fii, muy jabaru leader di Miss Ñaari Tali. Miss Ñaari Tali nekk si box numéro 48 fii si foire REP, regroupement des éleveurs de la banlieue. Miss Ñaari Tali mii, papaam mooy Noreyni, Noreyni doomu Carlou D. Waaw, yaay Noreyni di Ibou Fall, doomu commandant Kosso. Waaw, mais yaayam Saalum Saalum moo jur yaayam. Yaayam doomu Saalum Saalum la, ñu jël ko teg ko si setu xalaas, setu xalaas bi jigéen lañ jël teg ko si Saalum Saalum, mu jur yaay ji. Macha Allah, mu nekk produit bi nga xamante ne mu ngi si deux portées, ñu am si yaakaar lool, recruter ko muy jabaru leader, macha Allah. Gelawaar moo jur baayam direct, di sëtu Aïcha, di sëtu Algor, macha Allah, di sëtu Ballin, di sëtu Birame Ndiémé. Waaw, moom mi ngi si 4 mois 21 jours, amagul 5 mois ni nga ko gisee nii, macha Allah. Yaayam ak nii ñu tee nag, voilà, di wax Bergerie Bamba moom produit fini, moom leen bind si base bi, slogan Bergerie Bamba produit fini. Waaw, ñu def ay sélection yi nga xamante ni pour wane ni que Bergerie Bamba, xam nga foire boo exposé da ngay wane li nga liggéey. Te tey yaakaar naa képp ku xar ñor nga nekk si xar di bëgg xar, boo ñëwee fii, boo taxee da nga xam ne wax dëgg Yàlla exposé nañ fi la nga xamante ne dal na xel. Waaw, di si sàkku ñaan nag, di wax ne élevage moom c'est nous dans nous, te élevage amélioré la. Te wax dëgg Yàlla ñun lu mën a amélioré ñu ngi koy amélioré, parce que tey bu ñu jëlee jàmbaar ji di doomu Teranga ak Teranga fii nekk ñaari champion Saladam, xel day dal. Bu fi fekkee jabar yii croisement la yi nga xamante ne tey ñun am nañ jot ni dans le milieu élevage waroon fi juddulu 15 wala 20 mâles yi nga xamante ne da nga koy dégg far fos, parce que fu wóor la ko teg. Kii booy wër njool ci côté ndeyam ak côté baayam, kenn mënu ko si, parce que baayam Teranga moo fi njëkk a teg femelle espoir bu am 106 ba élevage tey musuma gis xar bu ko defaat. Waaye yaayam njëkk fee am 105,5 2019, ba pare benn takkusaan moo am ñaari trophée. Kon tey bu melee nii, bu ñu ko jëlee recruter ko teg ko si jabar yi mel nii, xel day dal. Waaw, du ma wax ay femelles yu mu war a jur de, mais ñu ngi ciy bëgg a liggéey 20 mâles yi nga xamante ne tey day nekk si élevage, nekk ay mâles jongante, nekk ay produits finis yoo xamante ne fépp fu mu dem dafay yokk, incha Allahu rabbi. Loolu lañ si jublu.
Waaw, salaamaaleykum waa monde élevage, maa leen di ziar, di leen bëggee. Man Niang Ballo Xobu Lem, di leen di ziar bu baax a baax a baax. Ah, kon ni ko lu mu ko waxee rek, lun bay produit fini, maanaam produit fini, maanaam lu mu tettal dafa leer naññ, maanaam seul le travail qui paye, l'homme qui a peur n'a rien dans sa vie. Ak nit tamit li muy def bëgg na ko te xam na ko, ak xam na fu muy teg tàngam te xam na li mu bëgg. Kon nag loolu boo koy def si élevage, toujours tànk sa kaw sa kanam rek. Waaw, du koy waxal nag, incha Allah liggéey bi moom jeexul, tout le temps moom travailler rek. Waaw, jarul xaar kenn, loolu liggéey rek moom ngay fay ko si kàttanu Yàlla. Waaw, seul le travail qui paye. Waaw, nee na ko dinjeero tarbaxa noo dinjeero noo tarbaxa. Waaw.
Waaye ngay def, bul yàq vidéo yi.
Non.
Looy de?
Dingueiro tarbaxa.
Dinheiro trabaja. C'est le travail qui paye.
Macha Allah.
L'homme qui a peur n'a rien dans sa vie.
Déedéet.
Il faut toujours travailler.
Macha Allah.
Encore travailler.
Oui.
Waaw, c'est le travail qui paye. Produit free.
Ndeysaan.
Waaw, Talla Seras.
Waaw, grand leen mbay ma sànni si benn kàddu rek, muy maas mi taxaw nii. Li mu def yombul, jóge ba Medina ànd ak gàngoorum ñëw fii. Tey ñi la wër nii ñëpp ñi te samay nit ay nit ñu baax, li yombul. Tey nga nekk benn doomu aadama boo xamante foo xewle, foo nekk, fu mu sori sori sori, ay nit ñu baax, ay gor comme yow déplacé wu ñëw seet si la. Ndax lan? Ñu leen li leen ñor muy xar yu baax. Te ñu ngi ñu lii dañuy gën a yokk motivé, gën a yokk jom boo nga xamante ne tey ñun waratuñoo def erreur si élevage. Mooy tey am na benn position bu ñu nekkee tey si élevage foo xamante ne ñun tey fii bergerie Bamba, ku ne xam ne bergerie boo xamante ne bergerie rotukaay la. Kon tey bergerie Bamba waratul juum. Oui, te bergerie Bamba xar du seer si kanamam. Mooy lan? Ndax bu ko jëndee dafa am mbooloo mu nekk si ginnaawam. Mooy toujours ñu ngi reyante boole ñaari champion ak ñu ngi boole champion ak champion pour boole ko mu nekk mu jur benn standardu xar, ñu jox ko sunu nit. Loolu mooy suñu rôle en ce moment. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax leen mbay vraiment kontaan nan li ngay def nii. Yàlla na si Yàlla def barke ba mu dem ba nekk télé, Yàlla nga dem ba romb Youssou Ndour. Waaw, di ziar sama Baye Fall bi Pape Maxalo, ñoom Aline Sow, sama gars yi, macha Allah. Di wax waa reb nag, di wax reb fii ñu nekk muy reb, macha Allah, ko xamoon reb démb ak reb tey, tànk kanam am na fi. Di gërëm président bi, tàmbali bi ba ku gën a ndaw, di ñaan lii ñu def nii ak Dame Lo, li mu ñu defal nii yombul. Dame Lo li mu ñu defal nii yombul, parce que boo xoolee chapiteaux yii nii, Dame Lo moo ko fi indi. Valeur 9 millions la jël def ko ci foire bi. Lu ñëpp di nëbb, man maa koy wax. Nit bu la defalee lu baax, da nga koy taxaw nga wax ko. Vraiment, bu nu amee chapiteau ñun waa REP, grâce à Dame Lo ak président bu bees bii ak membre association yëpp ak ñoom Seydi Laye, gars yëpp di ziar nañ ñëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm, bergerie Bamba ca kaw ca kanam. Jaajëf. Waaw, bergerie Bamba nag mi ngi nekk boo ngay ñëw ba terminus Malika si yoonu marché bi. Numéro téléphone bi 77 906 91 40, 77 906 91 40. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Jaajëf waay. Waaw. Non, si man ku ma xam-xam ne homme de concours la. Incha Allah rabbi damay dugal te ñu ngi ciy sàkku ñaan, di ñaan Yàlla may ñu ndam. Voilà, Yàlla suturaal na nag, bari na, bariwul foire yu ñu dem dugalum concours te bokkuñu si première bi wala deuxième wala troisième, parce que ñun si produit fini la ñuy liggéey, muy njool gudd rëy. Slogan bi: set suur sedd seer. Njool gudd rëy, produit fini, set suur sedd seer. Foofu la élevage toll. Xar day neex a xool, laarum bu tey ak laarumu démb bokkul. Fii la élevage bi toll, muy femelle yi nga xamante ne tey képp ku ko ñëw jàkkaarloog moom mi ngi rêvé pour am si. Waaw, nit nag moomu aadama rawatina góor, lépp looy liggéey da ngaa war a nekk exemplaire. Exemplaire mooy que ni toujours day reyante sa àdduna. Ña nga xamante ne ñu ngi topp sa ginnaaw, ñii di la tiitaroo, toujours ñuy am ndam. Bergerie Bamba doxin boobu lay doxee, macha Allah. Waaw, man maa ngi lay remercier bu baax, man maa la war a jaajëfal, di jaajëfal mbooloo mi fi toog di ay gor comme ñun, di ñu seetaan. Waaw, di ñaanal élevage bi daal, Yàlla na si Yàlla def barke, Yàlla na si Yàlla gën a def barke sax laay wax, parce que mu ngi siy def barke, parce que li siy tedd bari na. Man sama genre gii, ginnaaw Yàlla, xar yii ma tim nii ñoo joxe sama kër dépense, xëyuma fenn, ñoom ñooy joxal seen bopp dépense, ñoom ñooy joxe si kër ga dépense. Kon tey loolu sant Yàlla la. Tey maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm.